Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baal aq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Gestu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanhim TV. Abdou Samad moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, tey dañuy dellu siwaat rek ci li nu doon wax 2 fan yi ñu génn, ci kàddu yi nga xam ne ñu bari dañ koy yëkkati, rawatina ñi jëmee ñi jóge bokk ci Pastef, di ko jëmale ci président Bassirou Diomaye. Ma waxoon ne kàddu yooyu dañu bari war na noo delloo si seen xel, ndax bu fekkee dañoo tuddee ne lii ab xeex la, wala dañoo tuddee ne Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo teqali ko, foofu beneen xeex dafa judduwaat, xeexu technique ak xeexu xam li ngay wax, xam li ngay def ak ni nga koy defee. Mais boo toppee sa mer wala nga topp sa kàddu, mën ngaa teel a blessé lool ci xeex bi. Te loolu mooy lan? Mooy ku xeluwut, waxuma xelu de, xelu laa wax, xelu. Xelu mooy lan? Mooy xam li nga koy wax ak ni nga koy waxe ak fi nga koy waxe. Ndax du caagee nag ñiy jëmale kàddu ci président Bassirou Diomaye, ci Bassirou lañ ko jëmale directement, ca la jëm. Mais balaa àgg dafa am ay défense yu nekk ci Bassirou yoo xamante ni ñoo koy défense. Te loolu constitution bi moo nu ko sant, ñu warmaal kilifa gi, jox ko wàccuwaayam. Te loolu wàccuwaay wu nu ko jox dañ koy delloowaat Sénégal. Moom it wàccuwaay wu mu jox nit ñi da koy delloowaat Sénégal. Waaye nag ñun ñoo ci gën a yey pour delloo ko wàccuwaayam. Azoura Fall mii ñu wax ne dañ koo jàpp, yaakaar naa ne bu fekkee offense de président la, loolu jàpp naa moom lañ ci njëkk a jàpp, ndax ba mu la mu njëkk a wax Diomaye yàgg na. Ñu jóge fa mu waxaati Macky Sall, ñu jàpp ko. Mu jógati xaw ma lii la ci lañ ko jàppee, mais kàddu yi ñu dégg ne moom ay kàddu la yu mu wax, kàddu yooyu wax dëgg Yàlla kenn waru koo rafetlu, kenn waru koo rafetlu, kenn waru koo rafetlu. Loolu nag day tax nit ñi am accès ci Ousmane Sonko ba agsi ci moom. Te lu mel ni Macky Sall da cee réussiroon lu bari. Ñaata nit la jàppoon? Ñin jàppoon ñépp ci ñu wax la wala ñu bind wala ñu def dara. Ba ci président Bassirou Diomaye mi sax nee nañ ci loolu lañ ko jàppee. Am na ñu mu yëkkati ay kàddu jëmee ko ci ñoom, kàddu yooyu ci lañ ko jàppee. Waaye man daal jàpp naa ne kàddu yi mën nay rafet te du tee nga wax li nga bëgg a wax, te du tee nga bëgg a wax li nga wax. Ndax parce que fi ñu toll, ku jaboot kilifa boo ko dee xeexal, li nga koy xeexale mooy téye sa bopp, fexe ba du la dégg ci lu mu la war a dégg. Du la dégg ci lu mu war a dégg mooy koo xamante ni mënta ñaan, mënta ñaan ñi mu jàkkaar lool, mënu leen a ñaan. Lu man mooy ñu def li leen soxla ci moom. Mais yéen ginnaaw waa ji moo amuñu accès ba mën a agsi ci moom, buñ jaaree ci yow bay agsi ci moom, buñ jaaree ci yow bay agsi ci moom. Mais xam nga président du caagee nag moom leen koy wax, wax na ko barki démb, nee na leen saa yi ñu jàpp nit sama du ma ko yëg, nee na moom du ko yëg. Te dëgg la, du ko yëg, du ko yëg, du ko yëg. Te moom it mënut ku wax mu ne nan ko bàyyi, ndax parce que su ko defee day dem ba mujj kaaraange li nga xam ne réew mi da ko warloog moom dootu nu ko mën a tee jox. Moo tax kun jàpp, am na ñoo xam yaakaar naa ne asuraam yi ñu jàpp, jàpp ma ne Jomaay bëgg na ñu jàpp ko sax, mais ndax mënu ci dara, ndax parce que bu ko ñaanalee, bu ëllëgee bu keneen waxee, bu yàggee ñiy jàpp dañ koy wax ne ko yow kon dootu nu jàppati kenn, lu neex waaye na la wax, lu neex waaye na la wax. Loolu du mbir mi. Te ginnaaw politique la, politique mën ngaa wax li ngay wax, bu fekkee xamoo fi nga war a tàmbalee ak ba fi nga war a yem, nga laaj ci ko ba xam ko. Bu fekkee xamoo fi nga war a tàmbalee ak fi nga war a yem, nga dem laaj ko ba xam ko. Boo ko xamee, boo dikkee nga soog koo wax. Booy wax nga wodd wax ji.
Nga yar wax ji, nga rafetal wax ji. Wolof yi dañuy wax sukk du tee nga yóbbu say woom. Réewum Sénégal mi wax rek lañu koy jële. Président bi ñëw, Ousmane Sonko daa wax ba nit ñi topp ko. Macky Sall daa waxoon ba nit ñi topp ko. Loolu na nga ànd ak wax ju rafet, ju teey, ju nooy. Loolu du la xañ li nga bëgg a am. Wax ju rafet, wax ju nooy, wax ju yiw, wax ju baax, waxi dëgg. Loolu du la tee xañ, du la xañ mukk li nga nar a am. Dañuy wax ne wax dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan, du wàññi wërsëg. Waaye nag président nag, sëñ bi, ko jëmale yenn kàddu, yaa tooñ sa bopp de, tooñoo Jomaay. Te leen xamut, nit ñi xamut, dana jàpp ne Jomaay du wàcc ci mbedd mi mukk mukk di yore xeer rek ay lacrymogène. Fi ñu toll, ku ne damay xeex ak Jomaay, xamal ne état bi ngay xeexal. État, jëmmi état ci boppam ngay xeex. Ak état mooy lan? État du nit. État amul mbokk, état amul xarit. État état la. État état la. Kon bëggoon naa dëgg-dëgg daal kàddu yi ñu moytu ko. Bu dul lool rek mën nañ leen a gañe ci xeex bu baax a baax. Ndax ñu baree bari ku ci wax loo xamante ni dëppoowut ak yoon, mën na laa jàpp, te buñ la jàppee dugal ci kaso bi dong la ñuy def. Yow kin xas ba dugal ci kaso bi, amatoo liberté, amatoo kàddu, amatoo dara. Li nga man lépp dañ la ko mënal daanaka. Fa nga nekk, te fa nga nekk nit a la fay toogloo, nit a la fay jógloo, nit a la fay génnloo, xañ la sa liberté. Nit nag loo xamante ni mooy xañ boppam liberté, loo xam boo ko waxee boo noppee yow da lay xañ liberté, loolu jarul. Kon libre pour wax ko. Ginnaaw boo ko waxee ba noppi da lay xañ liberté, loolu kon libre pour wax ko. Da ngay wax li nga xam ne di nga libre pour wax ko, di def li nga xam ne da nga libre pour mën koo assumer. Mën koo assumer. Am na yoo xam ne sax même buñ la ko mayoon ci ne la wax ko, sunu aada ak sunu culture ak sunu yar ak sunu worma daf ko wax lu wut. Dan lay wax diine sax dina am yu mu la wax ne la may naa la ko defal, mais sa aada ak sa ngor ak sa diine ak say valeur moo la ko dul may. Moo tax nanu delloo si xel yi, ñu xam ne lii day jeex, day romb. Tey mi ngi nii, li ñu wax ne da doon tabaski ji, da doon tabaskees, da doon tabaski ji, ñu jàpp. Wax naa fi ba tey ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu aas dee leen xool li ngeen di wax. Xanaa xamul leen ni ña dugg sawara seen bopp yo xuus ca xóot-xóot sawara, seeni tànk lang, la leen ko yóbbee mooy seen cati làmmiñ, ngóobiti làmmiñ. Ña nekk ca kaso ba itam ñi leen fa yóbbu, la ëpp la leen fa yóbbu mooy seen làmmiñ. Kon lillaahi wa rasul, Seydina Abubakar daf doon wiñaar làmmiñam, di ko wiñaar, lu ñu ne ko la mu ne dama rusal ca rusuwaayam. Làmmiñ bu nu xëyee ñëpp dañuy wax ne ko làmmiñ boo muccee ñu mucc. Wax yaa soxna, wax naa leen ko ci ikma, yaa soxna ne bul xam kañ nga war a wax, waaye xamal kañ nga war a noppi. Xamal kañ nga war a noppi. Dangay wax loo xam ne yow leer na bu tey doon démb lii buñ la ko waxee dootoo ko waxaat. Ginnaaw boo waxee ba noppi nag, bu wax ja jàllee dangay wax ne bu tey doon démb lii duma ko ca boole, duma ca boole lee. Kon nag bala ngaa waxati del xool. Moo tax ci ikma bi yaa soxna ne bu fekkee dangaa def wax muy sa première, nga def deuxième muy sa xalaat, troisième réccu lay doon. Moo tax bala ngaa wax da ngay xalaat ba noppi. Boo xalaatee ba noppi nag soog a wax. Boo meree bul wax, boo sonnee bul wax, boo gëmmentoo. Yooyu yëpp dañ koy wax ci àttekat bi, yu bari dañ ko koy wax. Yooyu ñuy wax ci àttekat bi nag, ndax day xas lu mu xas ba dogal rek wuy na. Kon bala noo dogal dee ko seet. Sëñ Bay Jaxate ne del peese say wax, di peese ñi ngay waxal, di peese fi say wax di xale egg. Xam nga bi ngay wax gisoo commissaire, gisoo procureur, gisoo dara, waaye fa wax ja di xale àgg mooy ñooñu. Bu àggee foofu nag ñooñu nan lañ koy interpréter? Mooy wax ji ga rafetut, wax ji ñaaw na, wax ji baaxul, nan ko jëli. Yàqal la lu bari ci sa avenir. Dem nga kaso, dem nga kaso, dem nga nangam. Sa leader a tax nga koy def, te sa leader li ngay def bëggu ko. Sa leader bëggul nga def loo xamante ni dañ ko ci yawe. Ndax mënta ñaan, du ñaan, fi mu toll du ñaan kenn. Koo xamante ni biñ la jàppee moo nekk premier ministre, ñëwal na boppam ba ci kaso bu mu ñëw di la seet si. Kooku sëñ bi vraiment war nga koo dimbalee loo xamante ni bu ëllëgee du fa ñëw. Ba mu ñëwee da ngeen war a jàkkaarloo ne ko Ousmane, ñun ñoo tax nga dagg sa paas en tant que premier ministre, nga taal sa oto ñëw ba kaso di nu seet si. Dootoo nu fi gaaw a seet, ndax luy tax ñu ñëwati kaso dootuñu la ko defal.
Dootuñu ko def. Du nu tooñ, waxuma la duñ tooñ, waaye kun tooñ sax dinañ la baal, waaye nag dinañ la jàppale, nekk sa ginnaaw di la jàppale. Waaw, di la jàppale. Gis nga, kilifa balaa mucc, njabootam ñoo tege ci yoon. Bu njaboot ga tege ci yoon rek, moom bu tëddee di nelaw. Waaye kilifa lu mu jub jub te njabootam di def loo xamante ni àndut ak jub, bu boobaa dinañ dal ci kaw njabootam, mais dinañ dal ci kawam, dinañ dal ci kawam. Yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Buñ ko deful de, di leen wax ne Jomaay tax ñu Jomaay jàpp ne nangam, te fekk Jomaay jàppul de, maanaam yow yaa jàppale sa bopp. Moo tax ba mag ñi dañ daan wax xale yi ne leen moytu leen takku tefesu géej gi, tefes gi. Ñenn ñi ne waaw, mag ñi daal jaaxal na tefesu géej gi, lu nu ci moytu loo tefesu géej gi nii? Ñu ne ah déedéet, dañuy bañ ngeen tàbbi ci biir géej gi, moo tax ñu leen di moytu leen tefes gi. Xam nga ki jaarul ci tefes gi moom du tàbbi ci géej gi mukk, waaye fi tànk yaa ngi ci tefes gi mën ngaa tàbbi ci biir géej gi. Te wax dafa am loo xamante ni dees na ko misaal, am loo xamante ni deesu ko laal, am loo xamante ni dañ koy junj, dañ koy isaara. Waaye du lépp rek lan war a wax, du lépp lan war a waxe, fu nekk lan ko war a waxee. Yooyu faaw ñu bàyyi ko xel. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla jële ko fee mu nekk. Astura yaakaar naa ne ñun ñëpp ñu bari wax na wérut, jàpp nañ ne loolu moom mooy dëgg. Loolu mu jàpp nañ, ñu bari jàpp nañ ne loolu mooy dëgg ci moom, ndax li muy def, jàpp naa bu fekkoon kuy ànd ak xelam dëgg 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 la, yaakaaruma dinay waxe nii, dinay waxe nii. Yal na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla delloo ko ci njabootam, te Yàlla delloo sil ko xelam. Waaw, delloo sil nu ko ñun ñëpp rek, ñun ñëpp, ndax ñi wax ñëpp ñu ngi ci buntu naxase, ndax bu dul tey mën naa doon ëllëg. Kon nañuy maîtriser ak di labirante ci wax ji rek. Ku juum ñu ne ko juum nga, bul ko defati, bu ëllëgee lii baaxul, bul ko defati. Yàlla mën na ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.